Nga ne Ousmane Sonko buy jàll, nga ne danga koy baare ndax
Naby Vision.
Fonk rubrique bi, maanaam daal fonkul maanaam règlement intérieur bi. Mais assemblée boo xamee nii dañ fay wote loi, ñu ne député Macky Sall. Léegi Ousmane Sonko ñëw di wax, député yëpp génn bàyyi ko ci biti, bàyyi ko ci biir. Moom député yi génn gedd gedd ensemble bi, bàyyi ko ci biir. Député yooyu la Ousmane Sonko di waxal. Député yi nga xam ne nii Ousmane Sonko daa ñëw di wax, kooku saaga ko ne daf koy humilier, Ousmane Sonko ñuus ndeyam ci biir assemblée bi. Kooku la, ñooñu la Ousmane Sonko taxaw di waxal. Député yoo xamante nii dañoo saaga sëriñu jàmbur, ñooñu jéngu ñu dem tëj député yi au lieu que ñu ilimenté seen maanaam seen càngaayu kiiraay Ndax dem tëj leen.
Naby Vision.
Kon député yooyu daal moom la Ousmane Sonko di taxawal. Assemblée boo xamee nii dañoo dugal police ca biir, génne député yépp ci biti, député yépp ñu génne leen ci biti, wàcc fa waa APR ñu wote la leen neex. Ensemble boobu la maanaam la Sonko di jàkkaarloo. Assemblée boo xamee nii ñoom la neex Macky Sall moo leen neex, la naqari Macky Sall neexu leen, li neex peuple bi naqari na ma assemblée boobu. Assemblée boobu la Ousmane Sonko day jàkkaarloo. Yéen a kat seen ndey ni ngeen di attee. Ma wax doomi xaj ji nekk ci télé Boubacar Diallo bale di kat la fal ndeyam naan bu liyee danaa taxaw ci télé bi baare Jomaay wala ma baare Sonko ndax respecté wut Reug Reug bi. Def ko seet, boo ko defee dinañ kat sa la fal ndey ba ëllëgee doo ko xalaat.
Saa neen day bàyyi oto Ousmane Sonko de. Waaye ñeen ko Ousmane Sonko day ñëw Colobane 15h30. Yow 15h rek na la fekk yow.
Naby Vision.
Yow daal 15h rek kar ko. Daal ba ca digg taliba rek nga baare ko, kar ko rek 15h, dégg nga. Yanu yan boole ak sa bopp oto nga yor ko moto, waaye boole ak moom yanu sa ndey ba ca kaw ñu xalab ndeyam ci suuf pont ba la ñuy def. Yàlla xam na loolu. Moo xaj yow yaa mën a duul. Yow oto Ousmane Sonko, yow moto boy jiitu Ousmane Sonko rek da nga ko mën a baare Ousmane, nga naan oto, nga naan oto Ousmane Sonko. Yow njoor Colobane sax ab motom da nga ko mën a baare. Nga naan naa ko baare, naa baare oto. Yow yaa mën a duul ak sa ñaaw bu rëy bi nga mel ni ko bokk ak jamb ak jaxase ndey ak baay nii mu xaj.
Allo Saloum Saloum, ngir Yàlla ak yonent bi def leen attention bu baax a baax, parce que dégg naa am na ñenn ñoo xam ne dañoo organiser wu pour bu ñëwee Colobane ñu koy sànni ay xeer, dañ koy kar. Dimbali leen ñu ngir Yàlla bay jooy ci téléphone bi. Ziar naa leen patriotique ba bàyyi rek am jàmm bu baax, di leen nuyu, di leen tatagal, di wax ne carrément gis nga gars yi yow bëgg Seydina Ousmane Sonko, barke Seydina Mohamed. Dafa am ñaari nit ñu ma woo démb. Kenn ki woo ma naan allo mooy dégg naa gars dafa am ñoo xam dañoo préparé wu pour kar oto Seydina Ousmane Sonko, pour sànni ko ay xeer, pour yuuxoo ko, ngir Yàlla ak yonent bi protéger leen ko. Ma ne ko sa waay Ousmane Sonko bu ko neexee mu wàcc ci mbedd mi di doxal boppam.
Naby Vision.
Barke alxuraanu karim, sénégalais yi ñoom ñoo koy protéger seen bopp. Gendarmerie bu leen àndateeg Ousmane Sonko fu muy dem. Déggoon naa benn paa di réew réew lu naan ay oto Ousmane Sonko ak Diomaye dama koy kar ma xool boo karee ñu ñuus la benn. Deuxièmement, maa ngi gis ay nit ñoo xam ñu naan dañ ko doon yuuxoo, dañ ko doon nangam saam. Eh waay, bàyyi leen fenn, kañ ngeen di bàyyi fenn? Ousmane Sonko moom mooy benn nit ku nekk Sénégal koo xam ne autorité boo xam ne bu ko neexee du am garde corps, bu ko neexee mu wàcc mbedd mi dox, nit ñi mu fekk ci mbedd mi ñooy ànd ak moom protéger ko ba mu yegg biir këram. Te xoolal, bant du ko laal, pont du ko jam. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, ñun nag kontaan nañ ci sa sortie bi démb. Am na ñoo xam ne nañ waroo woon a génn, da ngaa war na continuer noppi. Non, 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 dañoo xam ne Colobane fu stratège la, stratège la politiquement, dafa am fu mu positionné woo. Kon boo ko laalee rek, il faut que ñu ne président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala le premier ministre. Dégg naa tamit ñuy fenal ministre de l'intérieur, xaw ma nag, xaw ma de. Beneen bi ci des mooy gis naa ay yenn partisans yi ñëw fa di jéem a indi, di jéem a détourner débat bi ci beneen côté. Man damaa déglu waa collectif xaw ma Colobane la ñu dëkk. Ñoom ñoo ne génnee seen i document wane ne que carrément lancé nañ pétition. Ñoom am nañ ci droit, seen koñ la, c'est leur titre foncier. Am nañu droit ne que carrément seen buntu kër yi ñuy toog nañ leen fa jël.
Préfet wala maire bi na leen fa ñëw jëlee leen fa. Am nañ ci droit, c'est le droit le plus absolu. Te li ñuy wax démb, boo leen dégloo, xam ne xa carrément ñi ñuy wax, c'est la triste réalité.
Naby Vision.
Parce que ñun du ñu jóge suñu dëkk, jóge kaw ga, ñëw ci koñu jàmbur, bëgg fa créer loo xam te instant bi dañ yàqal koñ bi. Te bu heure julli jotee, tabaski ji, korte bu jotee, màggal bu jotee, gàm bu jotee, ñu dem baleen fa ak mbalit meeg yooyu noonu tamit. Gars yi ni ñuy waxante dëgg, il faut que ñu waxante dëgg quoi. Ñun ñoo far Sénégal. Bu ñu ko bëggee defar, il faut que ñu bàyyi occupation anarchique yi ñuy def ci mbedd yi, yi ñuy def ci li nga xam ne mooy koñ yi. HLM nekkutoon marché, Colobane nekkutoon marché, mais dem nañ ba mu benn moment tey déformé ko mu nekk marché. Oto sax bu fay jaar, da ngay gis ne que carrément gars yi ci buntu kër jàmbur yi la ñuy teg seen i marchandise. Da ngay génn HLM, xoolal HLM, da ngay génn ci sa kër di jéggi nit ñi, jàgg jéggi marchand yi di dem nuyu leen, ngeen dem ba am benn kii bi. Mais loolu jaaduwul. Da ngeen dem ba yéen da ngeen di nekk benn famille te du ngeen leen xam ci aadama ak aw. Ci dëkk ba la ñuy jógee, sama genre gi ñëw Dakar Njaay pour liggéey si. Mais tamit bu fekkee dañuy liggéey, nañu waxante dëgg. Dakar am na ay occupation anarchique yoo xam ne ñun buñ nekk carrément étranger yi nga xam ñoo koy def ci mbedd yi, dañ leen cee war a jëlee. Ñun tamit ñun ñoo ci war a njëkkee. Kon gars yi, gis nga, bu ñu bëggee defar Sénégal, il faut que ñu nangoo sacrifier suñu bopp. Bien vrai que ne gouvernement bi, gëm naa ne que carrément dina jàppale marchand ambulant yi.
Naby Vision.
Parce que marchand ambulant yi suñuy frère patriote lañ, ndax gis nañ benn seytaane démb dafa jéem a dem, booy nan lañ ko teeroo, ne ko bul fi ñëwati parce que mosoo fay ñëw, seytaane nga. Kon tey da ngay xam ne ñooñu patriote lañ. Am beneen patriote bu ma woone ma man Ousmane Sonko instant bi mu ñëwee noonu, bu ne woon daane sa place, place la fa am bu rëy, macha Allah. Mu ne bu ne woon daane sa place, ma àbb caterpillar bi ñëw daane sama place, parce que yëgatuma sax ne man booy am nañ naqar wala booy yëg nañ ne am nañ naqar. Parce que Seydina Ousmane Sonko, bu ñu ko gisee rek mooy seen xel dal na, parce que xam nañ ne du nit koo xam ne dafay digge te du ko jëfe. Kon gars yi, yéen opposants yi, nekk leen ay nit quoi. 50 ans daa bari de. Denc leen seen énergie bi, seen énergie bi denc leen ko. 50 ans daa bari, 50 ans fa bari, 50 ans fa bari de. Bu ngeen ko naree daw nii gain, affaire yu marathon la de, du course de vitesse de. Ñun da ngeen ñoo jàpp depuis 2016, du ñu def lu leen neex, ñu tenir lu ñu tenir, mun leen ko tenir benn un mois de. Lu leer laa leen di tegal, lu leer laa leen tegal. Bu ngeen bëggee opposé wu na, ñëw leen jege ma, moo woon leen lu ñuy defaree affaire yi, parce que xam naa yéen am ngeen xaalis mais amu leen fit. Bëgg ngeen opposé wu mais amu leen ay argument. Ngeen déggal ma nag, samay mbokk ngeen, samay nit ngeen, mais nag bàyyi leen saltel bi quoi. Mun leen a saltel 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 ba jaxase population sénégalaise bi ak Seydina Ousmane Sonko. Loolu mënul nekk. Yàlla moo ko def ci xolu nit ñi ba pare, mënu leen ci dara. Gëm leen Yàlla faal. Maa ngi jégalu ah ci ñàkk nuyoo bi.
Naby Vision.
Bougaas bàyyi di yónni sa booy bu waajooju moom gàcce gam fa jëlee démb, boo ko yónnetee day bañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di wax tuuti ci kaawu Colobane bi, déguerpissement wu Colobane bi. Li ma ci bëggoon a wax mooy man analyse bi ma ci def mooy Colobane ñoom dañoo am habitude buñ koy déguerpir, ils ne font pas comme les autres, comme les préfets ñëpp waxandoo ko. Le préfet de Rufisque, li muy def, ñëw bëccëgu nar a kàmm, ànd ak population bi, di waxtaan ak ñoom, di saafonte ak ñoom, di def li mu war a def ci njub ak teraanga. Ñun ñu nekk Colobane dañoo am habitude yu yàgg gis ne Colobane la plupart par guddi lañ koy déguerpir, lañ leen di dindi, ay guddi tabaski, guddi màggal, nga xam ne gars yi dañuy dem.
Naby Vision.
Bu ñëwee ñu dindi ko, yàq bagage yu baree baree bare. Cette fois-ci gis naa ñu déguerpir ko, gisuma comme li xew Tëngéej, préfet bi wala benn autorité. Man ñëw naa rek fekk ñu yàq, daaneel taabalu gars yi, déguerpir gars yi complètement. Déguerpissement boobu nag, man sama analyse ñaar la ci. Benn bi mooy occupation anarchique. Yaakaar naa ne ñëpp ñi nga xamante ne dañoo voté loon projet bi xamoon nañ ne gars yi ils étaient pour. Mais gis nga occupation anarchique bi am Colobane, waa mairie bi la. Man Colobane laa nekk, je sais de quoi je parle. Gis nga ñii ngeen gis ñu lal ci kaw tali bi yépp à Colobane.
Ay taabal ci kaw tali bi di jaay. Bu la neexee ngeen dem def seeni enquête. Ku ci nekk dañ la da ngay graissé, da ngay joxe xaalis pour ñu utal la benn espace ne la tegal sa taabal. Ku ci nekk da ngaa fay pour ñu ñoom seen bopp ñoo leen teg ci kaw tali bi. Waa mairie bi ak marché Colobane, maanaam responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci marché Colobane, c'est eux les responsables.
Naby Vision.
Ñoom ñooy joxe xaalis ñu utal la espace booy teg sa taabal di fay juuti. Te mu leer leen ne ñii li ñuy def nii, c'est de l'occupation anarchique, parce que ci kaw tali bi la ñu teg. Kaw tali bi nag, suñ la ci joxee place nga yor ko, nekk ci di ci dundal sa njaboot aussi, war ngaa xam ne fii nga toog di jaay, c'est pas légal. Te Colobane yaatu na yaatuwaay bu nga xamante ne man li ma gis tey, boo fa demee, am na espace bu nga xamante ne mën nañ ko organiser de telle sorte que ñu defaral gars yi ay cantine, ay place ci trottoir bi, parce que am na assez de place, ñu tegal leen ko ci trottoir bi, organiser ko, ñu bàyyi tali bi ñu teg di jaay. Tali bi ñu teg du jaay, ñoom ci seen bopp sax xam nañ ne du yoon, mais autorité yi fi nekkoon, maire bi commencé ci Seynabou Wade ba tey ji, ils étaient tous au courant de ce qui se passait à Colobane, mais
Naby Vision.
Li fay génn ci xaalis moo tax duñu bëgg def li nga xamante ne mooy dëgg. Mais boo ñëwee Colobane, da ngay gis bu baax ne nit ñi ci kaw tali bi lañu lal di jaay. Loolu nag war nañu xool c'est normal ou pas. Donc may ñaan suñu autorité yii, comme Ousmane Sonko ñëw na fa tey, ñu jël ay mesures yu nga xamante ne ñëpp dañ ciy àndandoo, ñu waxtaan, ñu xool nan la ñuy def ba nit ñi liggéey, mais ñu teg ko ci yoon aussi, ñu bàyyi tali bi, parce que tali du pour teg taabal di jaay, tali pour oto yi la ak moto yeeg yooyu, parce que oto yi fay ñëw ak jakarta yi fay dugg ak yépp, ay bagages dañuy yëpp pour indi ko ci biir marché bi.
Naby Vision.
Donc ñu gën a waxtaanaat, xool nan la ñuy def pour régler loolu, incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare.